Bi nga xamee ni nag Pape Faye daa dinay tasanteeg alkaati bi ba mu arrêté ko ba laaj ko permis am ak carte grise am, Pape Faye nag jommi lool, jàpp boppam te xam ni tey nag lu ndara doy waar moo ndara xew, ndax ay mbiram matul te jàpp nañ ko nag te premier jour koor gi nga xam ni lum yóbbu këram rek lay wër. Waaye tey nag am na lu ko dab ci bile yoon te xam na ni nag gën a metti lool, ndax homme de tenue bii mu jàkkaar lool xam na ni nag du masa seral te mbir yi nag gën a tàng jër. Yow sa carte grise ak sa permis rek nga ma jox, sa visite technique gis naa ni jeex na, gisuma nga am visite technique bu bees. Ana sa assurance ma xool ko bokk, ndax nga libéré espace bi fi nga taxaw dafa xaw a xat te oto yi nag mën nga leen a tënk. Pape Faye nag joomi lool te jaaxle, ndax xam na ni nag li ko homme de tenue bi di laaj nekkul ni moom moo koy génne, amul lenn lum ci yor, assurance am de ba léegi daggu ko, te li nga xamee ni nag mooy visite technique fii mu toll toppatoowu ko, ba tax na nag lii ndar na ko jural jafe-jafe bu rëy a rëy ci bisub tay bi. Homme de tenue bi nag ci la ko xamlee nag ni ko ku baax dama yàkkamti, bu fekkee ne nag génne nga li nga war a génne fekk ma fee, ndax mënuma taxaw fii te oto yaa ngi romb, dama leen war a contrôler te yow mii danga maa ndara tardeel. Pape Faye nag ci la commencé di ko baaba ko moccu, xamal waa ji nag ni ko
ci dépannage laa jógee, sama oto bi dafay paan rek, looloo waral yoroguma woon lu ma lijjantee visite technique, sama assurance bi looloo waral boobu ba léegi daal toppatoowuma ko. Maa ngi lay ñaan nga baal ma rek, dinaa ko jéem a lijjanti lépp bala moo yàgg, visite technique dinaa ko lijjanti. Bis bu ma la fi rombaat jàppal ni dama la koy won bam leer ci say bët.
Homme de tenue bi nag ni ko
Aw ma lenn lu ma lay baal ak lu ma la dul baal. Yow sa oto bi dama koy téye ba yaboo nag nga fas yéene jaar nii te ñibbi. Bis boo paree pour toppatoo say mbir, ñu soog laa jox sa oto nag nga dem ko lijjanti ji.
Pape Faye nag topp homme de tenue bi di ko baab, lu ne wax na ko ko, waaye homme de tenue bi nag ni ko
Bis bu ñu bàyyee ñu mel ni yow di continuer ci tali bi, kon nag mbir yi day gën a doy waar, te ñàkk a doxal yoon bi nag day bari ci kaw tali bi, te ñu mel ni yéen nag yéenay tax soog yi di bari ci kaw tali bi, bis bu nekk nag nit ñi di ñàkk seenu bakken.
Yow mi dox ci kaw tali bi.
Ci boobu la jamono nag fekk na Maguette defar na ay ndogoom ak lépp ba lépp yembu, mu toog nag di xaar Pape Faye wàcc ba mu taajal ko ndogu bu mucc ayib. Waaye nag fii mu toll nag gisagul kenn, te yaakaaroon na ni nag dafay teel a wàcc ngir waajal ndogu premier jour koor bi. Waaye nag mu ngi tàmbali di am ak jaaxle, ndax ba tey nag gisagul appelam, te yaakaaroon ni sax gina ndogu si tey, ba tax na nag muy commencé di jaaxle, jël téléphone am di ko woo, waaye nag muy sone rek mënta jot Pape Faye, te xamul lan moo tax nag mënu koo jot. Maguette nag ci la jaaxle lool, tàmbali nag di waxtu.
Waa lan moo xew? Premier jour koor bii mu war a wàcc, defar naa li ma war a def yëpp, xoolal lii ma def yëpp, sonn ci bay bëgg a dee, te ndarte ñëw ndogu si. Jëkkëru chauffeur daal métti na. Saa yoo demee ba yaakaar ni daal di nga dundal sa couple, mu naan la ay damaa am course bu yàkkamteeg, damaa am lii wala damaa am lee. Lii nag kañ lay jeex? Saa yoo yaakaaree ni tey daal dangay toog couple ak sa jëkkër, mu woo la naan la dama am lu jàmp. Maa ngi nii di xaar mu ndogu si, maa ngi nii bëgg koo taajal ndogu lu amul fenn, waaye xaw ma fan la nekk, maa ngi koy woo mun ma kaa jot. Leer na ma ne nag client yi rek la topp ba faale wu ma, waaye nag baax na.
Tali bi.
Ci boobu la jamono nag Pape Faye ma nga jommi lool, jàpp boppam, xamul nan lay def, ndax jàpp nañ otoom bi nag, te fii mu tollu amul oto sax boo xamee ni mën na koo delloosi. Pape Faye ànd ak jomite lool, ndax xam na ni nag ci liñ ko jàppee lépp yoon la, moom moo def lu ko warul, donte ni nag jamono ko jàpp, waaye li nga xam ne moom lañ koy laaj wareef la ci kuy daw ci kaw tali bi, moo tax nag loolu mënta ñàkk. Pape Faye nag ci noonu la toogee nag ba mu guddi lool, heure ndogu paase na. Pape Faye nag jubali këram ngir fas yéene dallu ji, ndax boobu la jamono nag faaw mu jibbi ci këram.
Signalel ca teel di meli ki topp sa ginnaaw.
Pape Faye nag ci noonu la àggee këram, jàkkaarloog Maguette. Maguette di ko laaj ana fan nga nekkoon, dangaa guddeeg yooyu. Waaye nag ba tey yëkkatiwul làmmiñam tontu ko, dafa toog rek jàpp ñàmburam, ànd ak fas kanam nag bu jéggi dayoo. Maguette nag commencé di meer, xamal ko nag ni ko Premier jour koor gi ñëpp di dem seeni kër di ndogu, yow ngay taxawaalu ci àll bi ba heure bii. Boo ma waxoon ni sax duma ñëw ma bañ cee sonn, waaye ma def li ma war a def yëpp, toog fii di la xaar, nga ñëw fii di ma sonal ak ay kanam yu ñu fas. Pape Faye nag ba tey waxul, mu ngi toog fi mu toog rek. Maguette nag ci la taaj reer bi ñëw ni ko kaay reer, reer bi pare na. Pape Faye ni ko suur naa, mënuma reer. Maguette nag commencé am jommite, mbir mi jaaxal ko lool. Mu gis ni nag kii dafa mel ni am na lu ko dal wala am na lu xew ci ay mbiram. Ci la ko ni nag ana lan moo xew, lan moo tax reer bii ma la taajal nangu woo kaa reere, te ba nga ñëwee ba léegi maa ngi wax ak yow te nangu woo maa tontu? Ci la ko xamalee nag ni ko mënumaa nekk ci ay jafe-jafe ba pare di tiim ndogu naan damay reer, ndogu li baax na, lekk leen. Maguette nag ni ko lekk leen wax la, yow reer bii ma sonn nii daj ci lu nekk, est-ce que dangaa war a taxaw naa ma lekk leen, te lii yëpp ñu def ko pour yow, nga joxe sa dépasse ba mat sëkk, ñu toggal la ko nag ngay wax ay wax yu mel nii? Pape Faye nag jàpp fi mu jàpp, nangootul wax, ànd ak ñàngalam bu jéggi dayoo, ndax boobule jamono nag otoom bi nga xamee ni moom lañ téye, loolu daal dina ub boppam. Maguette nag ci la daal di koy laaj ni ko yow ban xeetu jafe-jafe sax nga am? Léegi wax ma lan mooy sa problème, ban jafe-jafe nga am? Pape Faye nag ni ko sama oto lañ jàpp, aw ma woon visite technique te assurance fayu ma ko woon, looloo waral daal téye nañ sama oto bi. Suba sax xaw ma ba xam dinaa xëy wala duma xëy, fii ma tollu daal aw ma sax lu ma dawal. Maguette nag jommi lool te jaaxle, ni ko yow ci commencement wu koor gi ñuy téye sa oto, lan moo taxoon daggoo woon assurance ak sa visite technique, lan moo tax teeloo ko toppatoo? Xam nga ni loolu daal lu war la ci kaw tali bi, yow lan moo tax doo lijjanti yooyu? Yow nag dangaa sàggan, nit da ngay toppatoo say jumtukaay, lu mu metti metti lijjanti ko, après nga soox dem sa yoon, ndax leneen lu ñëw rek mën a doon sa bénéfice. Waaye booy niig niigal nag di bëgg di toppatoo yenn yi, da ngay sonal sa bopp, ndax li wareef la. Pape Faye nag ni ko yow xam nga sama xaalis fan lay dugg, ci kër gi la yam, luyaas beeg jàngu xale yi, kon nag bul ma indil ay problème, xam nga sama xaalis fu muy dugg, fépp fu muy jaar xam nga ko, li may toppatoo moo ma ëpp doole, looloo waral nag li ma war yëpp mënuma koo matale ci temps bu normal. Maguette nag ci la toogee ba ci yàgg na xam ni lii ko Pape Faye wax dëgg la, ndax njaboot képp moo ko sonal. Ci bis bu ne nag mu ngi dàqante ci kaw tali bi, lu mu am yónnee ko dépasse, fay luyaas, jàngu xale yi, lépp mu ngi ci, te mu ngi amee boru luyaas nag. Te Maguette am na lu mu jot a wax ak borom kër gi, waaye fii mu toll nag xam na ni du jamono jii la ko ko mën a waxee, ndax problème nag boo ci tegee problème, lu xew yaa ko teg sa bopp. Maguette nag ci la xamalee Pape ni ko am na xaalis bu ma fi yoroon, te gis naa ni bu ma la ko joxee gi nga ci mën a faj say soxla, xaaral ma yëkkati ko nag daal di la koy jox, ndax nga mën a lijjanti nag problème yi nga xamee ni moom ngay toppatoo. Ci la ko laajee nag ni ko visite technique ñaata la, ak sa assurance bi nga xamee ni moom ngay toppatoo ñaata, boo ko yoree ci xaalis rek gi nga mën a toppatoo lépp. Mu ne ko daal 100 000 bu ma ko yoree lépp mën naa koo lijjanti, su ko defee en attendant nag ma doxaale nànk-nànk. Maguette nag ci la yëkkatee xaalis bu takkoo takku teg ko ci loxoom, ni ko faj ci say soxla, saa yoo yoree fay ma ko, ndax fii nga toll nag faaw ma teg la loxo, ndax lépp loo am nag ci man ak njaboot ki nga ko def. Pape Faye nag ci la kanam gi commencé yolom, mu kontaan lool, tàmbalee xàkkataay, xol bi sedd guy, mu xam ne nag Maguette génne na ko ci, ndax lii mu ko defal nag doon na lu neex lool. Pape Faye na xol bi sedd, mu kontaan, mu xam ne nag tey jabaram daa dina koy sagal. Ci noonu la commencé nag di kafakaree, ndax li chargé wu woon ci boppam nag mu ngi commencé di teggeeku. Ci noonu la jékkee nag ni Maguette ana reer bi fu mu toll? Maguette ni ko du yaa ni woon suur nga, reer bi laloon na waaye laale naa de. Pape Faye nag ni ko instant yi mën naa lekk, ndax sama xel commencé naa dal, ndax su ma xëyee suba rek dinaa mën a toppatoo samay mbir.
Yow mi dox ci kaw tali bi.
Bi nga xamee ne nag loolu weesu na, ba Pape Faye nag fay ay mbiram yépp li mu waroon a fay, tàmbaliwaat nag nekk en règle, continuer nag di dawal otoom ci kaw tali bi, ndax moom nag nitu ambiance la, fu mu nekk rek nit ñi dañuy xàkkataay ak ree. Moo tax nag fu mu toll nag ma ngay dund ambiance, nekk ci otoom nag di déglu sunu Papa Thione Seck, di déglu ay wayaan nag te naan:
Góor gii moo mën a way, xam nga ne lii muy wax ci kaw tali bi dara du ko teggi, lu wéer a wéer nga wax waaye ay sunu papa kenn dàqu laa way.
Xool sa càmmoñ, xool sa ndeyjoor, gàllaaju chauffeur la, Ak kuy jéggi tali bi, oto malaaka la, moytu ko, Buur Yàlla aar la, booy daawal bul caaxaan.
Pape nag ci noonu lay dundee son bi, di yëngal boppam nag, tey accéléré otoom di dem, ndax boobu la jamono yabagul client. Moo tax nag ma ngay dox di continuer, ndax li nga xamee ni moom lay dégg ci boobule son. Ci noonu lay dawee ba ci yàgg am ko ko arrêté, mu daal di taxaw, waa ji waxaale moom ba d'accord, daal di yéeg. Waaye nag bi nga xamee ni waa ji yéeg na ba mu départ ba daw tuuti, dafa sentir ne nag waa ji dafa am lu mu làmboo ci ginnaaw, ndax waa ji ndekee solaar la, dafa màndi ba xamul fu muy taxaw, te ma nga téye biteelam nag di guux. Pape nag jomi lool, gis ni nag waa ji nag li mu def jéggi na dayoo. Bëccëgu weeru koor nga téye sa biteelub sàngara ci biirub taxi di guux, te boo fa jógee nag keneen ku fa duggaat dina am jafe-jafe. Pape nag mbir mi metti ko. Ci noonu lay waxee ak mandikat bi nag di dal ci kawam. Mandikat bi nag xamal ko nag ni ko:
Waaye booy, man sama xaalis dong laa yor, damay fay rek nga may yóbbu. Boo ma mënee yóbbu nga yóbbu ma, boo ko mënul yaa xam. Yëg naa ba pare, danga may yóbbu far force wala ma tojal lambaar yi lijjanti ko ak yow.
Yow yaa ngi màndi bay lang, bu ma la buuxee nga dee ci kaw tali bi. Xam nga ni lii nga def tegoo ko fenn, magam jëmm bu toll ni yow màndi bay lang nii ci bëccëgu weeru koor gi.
Pape nag commencé nag am lu ko naqari, ndax gis na ni daal weeru koor bi yu doy waar lay gis ci kaw tali bi, mel ni nag koor xewul, dara xewul. Affaire yi daal jéggi dayo ci moom, ba tax na nag ma nga jéppi waa ji nag, xamal ko nag ni ko:
Bu ma xoolutoon daara, police lay jubaleeg yow, ndax lii nga def nii nag tegoo ko fenn.
Yow fu la neex yóbbu ma laa la wax, mënoo ci man daara. Mandi duñ ci tëj kenn, weeru koor kenn terewu ci mandi, damay mandi bam neex ma, sa yoon new ci.
Pape nag xam ne nag lii mënatu ci dara. Ci noonu la avancé nag ba waa ji fam jëm, ci la seere ni ko wàccal. Waa ji nag wàcc ndara avancé. Pape ni ko indil paiement gi fayagoo. Waa ji faalewu ko, di avancé dem demam. Ci noonu la Pape attaqué waa ji nag di wax ak moom. Waa ji daal di koy joxoñub ko pañ. Pape tourné rek dóor ko, waa ji daanu jaaxaan xam. Pape nag ci noonu la tiitee nag ba taal otoom, accéléré ko daw, ndax day ragal nag waa ji dee ci loxoom. Ci noonu la tali bi feesee dell ak i nit, ñu naan kan moo ko dóor, kan moo ko dóor. Waaye ba gaa yi gisee nag mu yor butéelu sàngaraam, ñu baree bari dañoo découragé, gis ni kii nag def na lu jaaduwul bëccëgu weeru koor bi mu yor butéelu sàngaraam. Waaye nag gis nañ ni benn taximan la doon jàppanteel. Am ñu commencé ñaaw njortu te naan est-ce que fay na ko? Boo moytuwul nag ay paas lañ doon jàppante. Ku ci nekk nag di joxe sa xalaat, waaye kenn xamul dëgg-dëgg lan moo tax ñu daal di koy dóor kurpañ mu jaaxaan. Pape nag ci noonu ma ngay daw ci kaw tali bi, ndax yàkkamtee jóge foofu yëpp, ndax gis na ni nag bu ko fa nit ñi fekkoon mën nañ kaa indil ay jafe-jafe, ndax xamuñu nag waa ji daa xam wala lan moo ko dal. Pape nag ci noonu lay continuer nag, contrôler tul tali bi, di daw ay xel yu baree bari. Ci la am xale buy jéggi tali bi rek, Pape daal di koy ramasser, yanu ko dóor ci suuf. Xale bi nag jaaxaan ci digg tali bi. Pape nag ci la daal di tiit ba yuuxu, jàpp bopp bi nag ni wuy sama ndey, rey naa doomu jàmbur. Nit ñi nag ci noonu lañ dawee attaqué ci oto bi ak xale bi nga xamee ni nag moo jaaxaan, ndax kenn xamul lan moo xew. Xale bi gis nañ ni jugul, te oto bi nag mbëkk na ko mbëkkin bu dal, te kenn xamul nag ci yan situation la nekk. Mbir mi nag jéggi dayoo te doy waar, ku ci nekk nag tàmbalee amuk jaaxle.
Yow mi dox ci kaw tali bi, na nga am xel mayul ma tali bi.
Nan la Pape di mujjee ak xale bi mbëkk? Xale bi dafay ñàkk bakkanam wala du ñàkk bakkanam? Ak lan la askan bi ndara def Pape? Képp ku ci bëgg a xam dara, toppal épisode 3 bi su lu yàggul dara, incha Allah.
Yàgg boru yoon moo gën yàgg hôpital. Boo jógee sa kër, ñaan nga Yàlla del sa jàmm, ndaxam ngay daagu ci tali bi, oto fekk la ci yoonam.
Ngalaal ko boo ma fiiroon, bu la fiiroon yaa nga yeewoo hôpital, ndaxam